Lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Maa tudd Aliou Sylla.
Aliou, ñu ngi la fekk marché Grand Yoff. Tey li ñuy waxtaane bokk ci combat Tapha Tine ak Boy Niang. Gis nañ ni nag ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine, arbitre daf ko mujjee jox rek victoire bi. Li ko waral moo di ay avertissement. Ban nga jàng, nan nga jàngatee?
Waaw, lan laa jàngatee combat bi? Xam nga soxna si, nga combat dafa laaj nga jàng boxe bu baax. Comprendre nga? Xam nga ñëw dugg si combat dafa yomb. Comprendre nga? Fii ba suba Boy Niang mënul daan Tapha Tine.
Mais Boy Niang jàng na boxe de sëñ.
Lu mu jàng boxe kon ñemewul dugg, ñemewul encaissé. Boxe foog nga ñeme encaissé. Tey di nga am combat, gis nga Eumeu Sène Bombardier dafa encaissé. Boo encaissé du ko mën a musa daan. Foog nga nangu encaissé. Comprendre nga? Parce que man def naa boxe, foog nga di nangu encaissé, jël benn coup, am nooy duggee nga mën a daan sa morom. Kon boo deful lool doo ko mus a daan.
Est-ce que nekkul woon ni commencement bi dafa doon lire Tapha Tine pour xool naka lay def pour daan?
Ah, lu mu ko mënta liir lu ma la dafa war a encaissé. Foog mu encaissé, foog mu encaissé. Bu dee boxe wala boxe, yow fii ñaar star boxe ñu gis yëpp dañuy encaissé coup soog la dominer. Ah, gis nga Forza ak Mohamed Ali, xoolal Forza da koo xaw na ko dominer si boxe. Kon dafa mujjee ñëw at fekk ko so ko attaqué ko. Fii ba suuf mun Boy Niang mënul daan sa waay.
Mais lambu démb ji bëri am na ci.
Waaw, même bëri lu mu am Boy Niang moo war a ne bopp, moo war a wane boppam parce que booy la. Comprendre nga? Def na fi jaloore, moom moo war a ñëw nangu encaissé, xeex, wan sa waay xoolal man booy laa, mun naa xeex, kon wane ko. Comprendre nga? Sa waay taxaw di ko déglu, sa waay tamit du ñëw tamit di passer par combat am tamit. Day ñëw taxaw di ko déglu comme booy la. Kële mooy ut, kële moo war a ñëw fekk si ko. Même day encaissé, mu encaissé, mu def lu muy def pare si. Kon yow boo paree ngay daw daw di génne saako yi, mun na ko daan fii ba suba.
Est-ce que tey nekkul ne blessure yi nga xamante ne gis nañ ne après combat bi daal dinay dem ci médecin am, ñu daal di koy xool xam ne loxo bi dafa am fracture, est-ce que loolu noonu waralul woon mu doon reculer?
Même ak lu mu mënti reculer, yaa booy, lu mu mënti reculer tamit dañuy wante fii ba suba Boy Niang mënul daan Tapha Tine.
Waaw. Jàpp nga ni Tapha Tine moo mën Boy Niang?
Moo ko mën, parce que am na benn uppercut bu mu ko dóor boobu bu daloon kon combat fa lay jeexee. Dafa mujjee daw reculer parce que boxe moo ko laaj. Boxe sa morom bu la dóoree ba dóoree ba nga nar rek da nga war a reculer arrière nga jëlaat, comprendre nga, réfléchir. Yow boo toppee dóor da ngay kaw. Loolu waa boxe moo ko laaj. Yow tey maa bu ñu doon combat nga dóor ma rek ma commencé kaw te dama war a daw taxaw reculer wu mën a récupérer tuuti soog a ñëwaat fekk si la. Sinon moo toppee dóor damay kawute. Waaw, loolu la.
Mais est-ce que tey ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine moom it warul woon cong booy bi ginnaaw moom moo ko ëpp et aussi moo ko sut?
Waaw, am nga tamit loolu lu war loolu tamit Tapha Tine dafa am ay staff. Tapha Tine am na lu ñu ko wax. Tey Tapha Tine mënuñ ñëw tamit instant ni Tapha Tine dafa nekk si digg doole mi, dafa ñëwaat, dafa bëgg a wanewaat boppam. Kon mënu ñëw tamit jël combat bi tamit, xam nga yaay booy tamit pasere pasere ko tamit. Booy bi daan ko ñu naan xamoon nañu li fii la lii lay def. Doful, foog mu taxaw déglu ko. Staff am lu ñu ko wax loolu lay appliqué. Waaw, comprendre nga? Loolu du ñëw rek tamit fekk si booy bi rek na ko wan ne man maa la mën, maa la ëpp doole, sax sax booy bi mën na ko nax daan ko.
D'accord, mais est-ce que tey Boy Niang li nga xam ne wane na ko démb ci làmb ji du tax ñi nga xam ne ñoom ñoo di entourage Balla Gaye wala ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye dootul sawar ci combat bi parce que ñoom ñaar seen combat taxaw?
Waaw, loolu tamit li nga wax tamit solution la tamit. Comprendre Boy Niang tamit benn fenn côté kese lay am accès. Bu daanoon Tapha Tine am na droit laaj Balla Gaye. Comprendre nga? Kon instant yi nii Balla Gaye dootu ko laalati. Day bañ. Parce que xoolal Balla ma la wax rek, parce que combat nu mu demee nii du ko laal. Instant que Tapha Tine instant yi nii moo am droit laaj Balla Gaye instant yi nii. Waaw, revanche am na droit laaj ko revanche instant yi nii, xanaa Balla Gaye daw. Waaw, comprendre waaw.
Daam, ñu ngi la fekk marché Grand Yoff. Tey li ñuy waxtaanee bu bokk ci combat bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Ñu gis ne nag Tapha Tine mujj na ko daan ci li nga xamante ne moom moo di avertissement. Tey naka nga jàngatee victoire bi nga xam ne jox nañ ko Tapha Tine?
Victoire bi du victoire, parce que victoire bi du victoire, parce que nit ki soo ko mënee da nga koy jàpp daan, loolu mooy bëree. Mais commencé léewantoo ñu jox la victoire, loolu du victoire, parce que ñoom ñaar kenn bëreewut ci, kenn ci bëreewul.
D'accord, mais gis nañ ni ñoom ñaar xeex nañ.
Waaw, xeex bi kenn gëmu ko si, kenn gëmu ko si. Boo ñaa taxawul, mais kii da amul fu laaj jàpp ko daan ko. Nit ki soo ko mënee da nga koy jàpp daan, mais ay avertissement ñi jox la si victoire, loolu du dara.
Mais est-ce que combat démb bi bëre am na ci?
Bëre amul ci. Bu Tidiane Faye bee ko dàq foofu boobu mooy bëree, mais mbëri mag yi bëri wuñ, mbëri mag yi bëri wuñ.
Noo ko liiree, compétence moo ci amul wala lan ak lan moo ci amul?
Non, dañoo ñoom ñaar ñoo yem rek. Waaw, ñoom ñaar ñoo yem.
Mais gis nañ ne Tapha Tine kor na Boy Niang, am na yenn coup yoo xam ne doo.
Mais kor bi dese na ko kor. Nit ki soo xamee ne yi ngeen bëree nga jekku ko, da ngay fexe noo ko jàppee. Def ni Balla Gaye, dama lay jàpp daan la, bu ma la mënee dama lay jàpp daan la.
Mais di bëree di taxaw di yéex combat Tapha Tine mën na bëree, mais bëree bi dafa yéex. Bëree bi dafa yéex, dóor bi dafa yéex.
Est-ce que du lim am poids moo ko teewul?
Non, Tapha Tine noonu lay bëree. Bëree bi dafa yéex. Waaw, bëree bi dafa yéex. Day dóor di waaj, day dóor di waaj. Loolu du bëree combat.
Mais ñu ci bëri nee nañ Boy Niang moom moo waroon song parce que moom mooy xale te moo gënoon soxla victoire.
Non, Boy Niang moom noonu lay bëree. Boy Niang moom noonu lay bëree. Boy Niang moom stratégie noonu lay da lay nax jàpp la daan la. Mais loolu moom du mbër ñëpp la ko. Tapha Tine moom ñi xam noonu lay def, su ko téyee su ma doon moom su ma ko téyee rek du ma ko bàyyi. May fexe daan ko jël bu leer. Su ko defee mën a yéeg ci kaw.
D'accord, mais est-ce que tey combat bi nga xam ne bëri na ko démb, loolu mën na koo acc ba nga xam ne dina mën a bëreeg Balla Gaye, parce que entourage Balla Gaye tàmbale nañoo wax di wax ni bëgguñoo bëreeg moom?
Yaakaaruma ko de. Tapha Tine li muy wan nii man da bëree Balla Gaye, man da bëree Boy Niang. Pour Boy Niang, non, Boy Niang moom man da Boy Niang mën na bëree Balla Gaye.
Boy Niang Balla Gaye
Boy Niang mënu bëree Balla Gaye.
lu tax foo ko teg?
Balla Gaye du morom moom parce que bëree yi ñoo bokkul. Bu ñuy bu arbitre sifflé, Balla Gaye foofu da koy fekk rek daan ko. Balla Gaye moom loo ko bañ bañ moom mooy géew ci combat.
Tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay dénk Boy Niang, lan lay
Dama ko wax ne ko na changé bëreem. Su bëgg a yegg fu nit ñi yegg na changé bëreem, fu bëgg a yegg si mbër yi mag yi na changé bëreem, na taxaw. Suñ la mënee daan, soo mënee nga daan. Mais combat buñ la wax rek nga arrière ba combat bi jeex, loolu du combat. Na changé combat. Ok.
doon? Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si bu baax.
Tur bi naka la?
Abdoulaye Faye.
Abdoulaye, ñu ngi la fekk tey marché Grand Yoff. Li ñuy waxtaanee mu bokk ci rek combat Tapha Tine ak ki nga xam ne moom moo di Boy Niang. Niki démb ñu gis ni nag kii di Tapha Tine daal na ko ci décision arbitrage, maanaam rek ko rek ëppale ci ay poñ wala rek ay avertissement yoo xamante ni looloo tax mu daal di koy daan. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga Boy Niang moom wax dëgg yàlla bi muy laaj Tapha Tine sax dama yaakaar ne waxtaanul ak ay mbokkam, parce que am na loo xam boo waxtaanee ak say mbokk doo ko jël, doo ko laaj, parce que Tapha Tine du moromu Boy Niang.
Foo teg loolu?
Waaw, parce que ci qualité yëpp la ko Tapha Tine ëppale, muy ci wàllu doole, ci wàllu dóor, ci wàllu bëre. Parce que nag Boy Niang nag dinaa leen wax leen de, Boy Niang combat am yëpp de gisaguma ci bëre. Parce que lu tax ma ne gisaguma ci bëre, contre Lac de Guiers nii la def, dafa daw combat bi ba combat bi jeex mu dem avertissement 5 yi mat nu daan ko. Bii sax bu demoon deuxième round sax avertissement yi mat nu am fu nu wax, mais yëpp premier round bi 5 avertissement. Ah, boo jëwee daw wute saako yi, bu la mboqee nga daw génn. Ah, mais nag mbër nag su fekkee ne da nga ne mbër nga te mbër nga te da ngaa am doole am ñoo àndal, ku nekk nag da ngaa boot say bokk, te nag yaakaar naa ku boot say bokk ku ne waroo daw, waroo dellu ginnaaw. Waaw, man nag su ma demee bay xare damay dee benn yoon rek ci biir géew.
Mais gis nañ ni combat bi metti woon na parce que ñoom ñaar dañ doon xeex.
Waaw, combat bi metti na, mais xeex bi yëpp de ko dégg, cokkaas daw la. Boy Niang xeexut de, cokkaas daw la. Suñ ko wutee mu daw génn saako yi, kooku xeexut. Kuy xeex doo cokkaas di daw, da ngay taxawoon ne sa bopp, dëggal sa bopp.
Mais gis nañ après combat bi moom Boy Niang daal dinañ ànd ak entourage am daal di dem nag ci médecin yi, ñu ne rek ñaari baaramam dafa am fracture.
Waaw, mais ñaari baaraam yi nan wax fan la dambe, wala ñaari baaraam yi fan la am problème, parce que indiw ko ci làmb ji de. Ñaari baaraam yooyu ñëwut ci làmb ji, da koo jëlee ci làmb ji mais indiw ko fa.
D'accord, lan nga jàpp ni moo waral?
Non, Tapha Tine da koo daan rek, da koo duma daan ko rek, da koo ëpp doole rek, da koo ëpp doole rek ne.
Mais est-ce que li na mel du tax tey ñi nga xam ne ñoom ñoo jege Balla Gaye ñu mën a am lay ci lii?
Man duma Balla, Modou Lo laa, mais man su fekkoon ne man maay Balla du ma bëreeg Boy Niang. Waaw.
Kon entourage am yi wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jege tàmbali nañoo wax, kon yow jàpp nga ni li ñuy wax noonu lu war?
Non, li nu wax looloy dëgg, jarul nuy bëre ñoom ñaar, jarul nuy bëre, nii lay demewaat rek. Day dawati ba làmb ji jeex, su daanee Balla, Balla dellu ginnaaw, su ko bu ko Balla daan de indi lu dara Balla, indi lu ko dara.
Noo gisee Tapha Tine ñëwaatam démb?
Non, Tapha Tine macha allah, macha allah, retour bi moom macha allah, kontaan nañ ci torop.
Mais est-ce que jàppoo woon ne tey Tapha Tine moom tamit waroon na rak ak moom ba nga xamante ni tey jël dina am?
Waaw, mais ki ngay raagal day taxaw nag. Ah, mais soxna su ma la bëggee dóor nga daw, bu ma la bëggee jàpp nga daw, fu xeex di am.
Mais est-ce que Tapha bi muy ñëw indaalewul?
Tapha lépp la àndal, macha allah, lépp la indaale, indi na xeex, indi na bëre. Boo gisee rek ni mu doon dire ko nga xam ne ànd naag lépp de. Te nag gone rek bawal gi ñëw na de, na ko ga bàyyi xel nag. Waaw, ñun moom soxlawuñ dara, roi bi rek lañ soxla fi mu toll nii.
D'accord, tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay dénk Boy Niang, lan lay?
Waaw, Boy Niang li ma koy dénk daal mooy na defaru, ànd ak i mbokkam, xam ñi mu war a jël ak ñi mu war a jël. Ay moromam a ngi ci làmb ji, rombul ay moromam, na dem bëreeg ay moromam te bàyyi mag ñi.
Kon ki mu doon bëreel warul du moroom.
Non, ñoom ñëpp du ay moromam.
Da leen teel a laaj rek, waaye xam nga bu dee bëre rek ak doole kese, Boy Niang du bëree ak ñoom, doon ko ëpp doole. Merci soxna si, kontaan naa trop ci yéen.
Waaw, dëgg la, Boy Niang moom mooy loolu, li ñu koy wax bëriwul, mais fi mu dugg nii waru fi woon a dugg daal, ndaxte et puis tamit dafa lekkandoo ñaari avance, avance Balla Gaye ak avance kii ñu ko waxee Tapha Tine. Xëy na loolu moo tax mu nekk ci tolof tolof yi nii daal, ndaxte làmb démb ji boo xoolee Boy Tapha Tine moo mën Boy Niang. Waaw, kon c'est normal daal, waroon na mën a nekk ba rek ay moromam ba ci kanam mu doog a yéeg ci kaw.
Mais ñu ci bëri dañoo wax ni Tapha Tine moom di Boy Niang indiwaalewul poids, maanaam dafa wàññi yaramam wala dafa entraîné wu.
Tapha Tine Moom Boy Niang démb moom indiwul poids, waaw, dafa wàññi yaramam, mais Tapha Tine daal moo mën Boy Niang moom, waaw, pour te dire, waaw, Tapha Tine moom moo mën Boy Niang.
Moom Boy Niang. Mais est-ce que lu mel ni du tax Balla Gaye reculer ci mbir mi, parce que entourage am sax tàmbali nañoo wax naan Balla Gaye du bëre ak moom parce que dafa teel?
Ah déet, comme lekk na avance am ba noppi, dana bëre ak moom. Lambu jooju daal xanaa Boy Niang laa yaakaar moom du arrangé, mais du doon côté Balla Gaye, waaw.
Noo gisee Tapha Tine démb?
Ah, Tapha Tine moom démb indi na forme, te tamit démb li mu bëree baax na, ndax boo dee xool booy yi bari dañ ko daan nax ci comme maanaam ne dañ koy xeexloo rek, te xeex bu bari bi, bu rapide bi arrangé wu ko moom Tapha Tine. Démb lim bëree baax na trop, waaw, lim bëree moom démb moom c'est bon.
Mais gis nañ kii di Boy Niang moom après dem na hôpital, bañ na ñaari baaraamam dafa am ay fracture, est-ce que loolu taxul?
Ah non, déet, loolu moom affaire làmb la rek, loolu affaire làmb la rek.
D'accord, tey boo amoon lay wax Boy Niang, lan lay?
Ah, na liggéeyaat ba ci kanam rek te jël ay moromam, loolu daal la am lu ma koy conseil moom.